Commencé Boucar ak sunu lamb. Sunu lamb dañuy ñëwaat desaat si face to face bi amoon Mbour si diggante Bombardier ak Franc. Grand contre petit du 1er mai. Franc attaque, Bombardier riposte. Franc ne ko: je lui donne 30 secondes, s'il ne vient pas, j'irai le chercher. Boucar. Nee na daal 30 secondes.
Waaw.
Bombardier, yow boo ñëw damay ñëw dox sa kaw, jëli la, tegee la ne la yóbbu la retraite.
Waaw, loolu nag mbër yàgg na ko wax. Arbitre sifflé nga ci dëggalaas.
Waaw.
Waaye nag Franc bu ko waxee, xëy na am na yaakaar dina ko def, parce que mbër la boo xamante ne vraiment il est coriace.
Dëgg la.
Champion la, te gis na ne ay combat yu bëri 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 vraiment day andi fulla ak fayda. Waaye nag mbër bi mu war a bëree nag di Bombardier.
Day andi fulla ak fayda. Waaw.
Certes mag la ci ay âge, waaye physiquement vraiment dañu gis ne peut-être am na lu mu yor loo xamante ne tey li ñu naan rek màggatu màggatu jine.
Waaw.
Man lu mu màgget màgget dese lu mën a jomal xale.
Kese.
Xam naa ne bon, ñu ngi xaar ne mu nekk combat bu métti.
Dëgg la.
Nit ñi nag dañ foog ni combat bu yomb lay nekk.
Waaw.
Maanaam ñu bëri dañ jàpp ne Franc day ñëw rek lem Bombardier. Waaye ñu ngi xaar ne daal mu nekk combat bu métti, combat bu neex. Loolu aussi maanaam moo nar a nekk peut-être bànneexu amateur yi nga xamante ne nar nañ déplacé wu ngir si si boobu combat.
Ça Dembélé, Franc nee na ko 30 secondes laa la may, boo ñëwulee man j'irai te chercher. 30 secondes, 1 2 3 4 5 ba 30, gaaw na de.
Waaw, xam nga Franc déjà, man dama jàpp ni Franc dafa bokk jàmbaar. Dina fexe ba jaay combat bi.
Waaw.
Dina fexe ba wax ay propos yi nga xamante ni combat bi dina am yenn benn niveau de communication. Bu dul loolu, bu fekkente ni mu ko waxee noonu la koy defee tamit.
Waaw.
Lu baax la, mais Bombardier nee na ko man kenn du ma appal.
Loolu dinañ si ñëw, waaw.
Waaw, ça va. Donc Franc am na toutes les capacités tey pour lu mu wax mu déggal ko. Parce que man Franc ak Reug Reug, c'est les lutteurs pour man les plus complets seen génération.
Dëgg la. Waaw.
Man pour man sax Franc moo gën a complet sa Reug Reug.
Franc moo gën a complet Reug Reug.
Loolu laa gëm. Si wàllum xeex bi, si wàllum bëree bi, Franc lépp lu muy def daf si am précision, daf si am efficacité. Franc bu demee bu jëlee décision pour dem rek du échouer. Donc loolu mun na ko si Bombardier, surtout que Bombardier il est à 47 ans presque léegi, dans quelques mois di nga quelques mois mu ngi am 48 ans.
48 ans kay lañu wax.
Alors 48 ans moom lu ko Yàlla may si génération mayu ko kenn.
48 ans.
Donc yaakaar naa ni Franc bu ko gëmee mun na ko def 30 secondes dox si sa kaw mag.
Mën na ko. Waaw.
Loolu moom vraiment du information.
Laamaa ne nee na Franc nee na ko 30 secondes boo ñëwulee damay ñëw, loolu la Franc wax Bombardier.
Waaw, fi mu ko teg moo wóor rek.
Moo wóor.
Waaw, fi mu ko teg moo wóor, ndax tamit du question dara, xam nga dëgg la, ñit yi léegi dañuy for.
Waaw. Waaw.
Te Franc tamit dafa toll si yoonam, si yoonam la toll. Du question dara.
Dëgg la.
Waaw, ndax làmb ji bu ñuy wax làmb ji carrément moom moo ko moom. Waaw, man moom tey ku ñëwoon di ma laaj sama avis, damay ne Franc bu daanul Bombardier na dem tekki ngéemam.
Na dem tekki ngéemam.
Waaw.
Tafa Boy Bambara, Franc nee na ko 30 secondes laa la may. Boo ñëwulee mu jëli la.
Non, dafa bëgg, mais dafa bëgg mu répondre rek mu ñëw. Parce que Bombardier mbër moo xam ni tey jii bu nee tekk doo ko daan. Il faut que nga bouger loo ko. Waaw, parce que Franc non si.
Cey Tafa, yaa ngi wax làmb bi de. Yaa ngi wax bëri combat bi de.
Bombardier mu diree ko rek taxaw benn place nii.
Ah.
Non, doo ko daan.
Doo ko percé.
Déedéet. Bombardier toujours saa yu daane day juum, day répondre.
Mais 30 secondes bi ko Franc wax nag bu ñëwulee.
Waaw, mooy loolu mu ko wax rek, parce que tey jii da ko bëgg a bëriloo rek. Soo ñëwul ma ñëw, mbër yàgg na ko wax. Taxaw 2 minutes laa la may, 2 minutes yi kii. Mu taxaw gérer.
Gère. Mais Boucar, Bombardier tontu na ko, xam nga lu mu ko tontu? Nee na que man duma mbër moo xam ne dañu koy jox timing.
Waaw, mooy li ma la wax rek, maanaam Bombardier bu ñëw rek doté de toutes ses facultés.
Waaw.
Ñëw taxaw li sa waay wax. Taxaw ràcc rek jàkkaarloo ak yow bañ a def benn erreur.
Waaw.
Benn mbër mënu ko mal mën. Benn mbër, waaw, kenn mënu ko mal mëne.
Bu taxawee kenn mënu ko malmené.
Xëy na nag boo ko déplacé loo juumloo ko, parce que tey poids bi mu yor tey. Mbër buy déplacé wu bu fekkee ne jóg na rek yëkkati na benn tànk rek, équilibre amatu ko.
Mais Boucar, est-ce que loolu la ñuy xaar si combat Bombardier taxaw, Franc taxaw? Est-ce que xaaruñu tàncaloo bi?
Waaw, comme Franc, waaw, tànc loolu man loolu laa bëgg, mais comme Franc moo ko ne 30 secondes laa la may.
Yow loolu nga bëgg si làmb quand même. Waaw. Waaw.
Boo ñëwul ma ñëw. Kon Franc buy ñëw li sa waay wax. Franc xëy na li sa waay wax aussi damay jógal benn côté, mooy maanaam bërëm dafa assuré.
Waaw.
Maanaam Franc yi nekkul mbër bu bëri ay clé clé noonu jarga noonu. Maanaam dafa am mbër bu assuré boo xamante ni prise bi moom bu ko defee rek d'habitude moom day réussir.
Ah.
Kon ñi nga xaar ne moom tey buy attaqué Bombardier na nekk avec précision.
Waaw.
Te xam ne maanaam Bombardier moom buy kuy bëri moom jàppal ma jàpp moom say chance néew na pour nga mën ko daal.
Dembélé, Bombardier ne ko man duma mbër bu ñuy jox timing.
Waaw, mais loolu ya Bombardier yàgg na ko wax mbër, parce que mbër bu dee fit la, Bombardier fit si moom la yem.
Waaw.
Xam nga, mais man dama gëm jeunesse. Man dama gëm ku gën a féetee xale.
Waaw.
Man pour man mag ak xale bu ñuy bëree, mag bu xale bu gëmee boppam moom laa jox favori. Te waaw, donc Bombardier boo xoolee, Reug Reug wax presque loolu la ko wax.
Mbay gi yàgg nañu ko wax de.
Xam nga, Mais buñ ko bëreeloo di arbitre dafa si sifflé, Reug Reug dox ci kawam, gisoo combat bi du mu yee ni mu yombee si Reug Reug. Parce que jeunesse bi, xale bu gëm boppam, am doole, ñemee am hygiène de vie. Vraiment boo taxawee sa mag bu am 47 ans, bu la magee presque 48 ans, presque plus de 10 ans, waroo leen taxaw. Donc Franc bu defulee li nga xamante ni moom la waa Parcelle di xaar ci moom, loolu la waa làmb di xaar ci moom, déception la. Bombardier su ko neexee sax ñu taxaw, Franc dox ci kawam. Franc warul sa may Bombardier muy xalaat, parce que moom Bombardier da leen may chance. Bombardier n'a plus rien à prouver ci làmb ji. Deux fois roi des arènes. Dem bëre MMA, MMA ku fa amul fit doo fa bëre. Xoolal lu mu fa wone. Su ko neexee sax mu ñëw taxaw, mu bàyyil Franc combat bi.
Dëgg la.
Mais xam naa ni Bombardier, il veut terminer en beauté sa carrière. Ndam la ci bëgg. Non, Franc, est-ce que dina ko may?
Waaw, loolu mooy
Est-ce que dina ko may? En tout cas Bombardier góor bu am fit la. Kenn du ko appal, wax na ko. Mais dama gëm xale, dama gëm Franc.
La maa ne Bombardier ne moom mbër du ko utal timing daal, di ko appal ay waxtu.
Ndax moom dafa doon champion boo xam ni. Dëgg la, xam nga âge tamit day jouer, moom champion la. Kenn du ko waxati.
Dëgg la.
Ndax bu arbitre ne prix, moom mooy gën a bëgg Franc làmb ji. Wante ndaw ak mag du ñu benn.
Dëgg la.
Waaw, te xale bi dafa toll si yoonam.
Dëgg la.
Moo tax sànq moo wax la ko sa njëlbeen ne la làmb jooju bu ñu ma fekkoon may nelaw, ñu yee ma ne ma Franc daan na Bombardier, du ma ko weddi.
Waaw. Bombardier ne mbër du mbër bu ñuy utal ab utal ab.
Man daal moo gis ni Franc dafa bëgg a nax Bombardier rek pour mu dal ci kawam. Franc. Waaw, mais Franc moom moo soxla.
Dëgg la.
La mu soxla moom moo koy jëli. Parce que tey jii Bombardier du mbër moo xam ne tamit dafa war a ñëw rek chaque jour di afsaaloo boppam.
Dëgg la.
Waaw, mais Franc moo soxla, la mu soxla moom moo koy jëli. Parce que bu waxee loolu nag pour ñaax Bombardier pour ñu ne ko day dem, parce que Bombardier moo nekk koo xam ni homme de défi la.
Dëgg la.
Moom boo ko nee nii rek mën na fi ñu toll nii mën na Boo ko cokkaasee rek moom, boo koy kos muy tàkk sax.
Boo ko cokkaasee rek. Muy tàkk.
Waaw.
Te Franc dina ko kos.
Non, Franc moom ala kulli alin moom dina appel, dina dem.
Dina appel, dina dem.
Waaw, dina song moom, day dem.
Song.
Franc moom day dem. Parce que bu fa jéemee taxaw di xaar ak Bombardier moom, na moytu ay ngàddam.
Franc yokk si ne il n'a plus le niveau malheureusement, car j'aurais aimé l'affronter dans ses années de gloire. Je ne sous-estime pas Bombardier, mais je suis plus jeune et le sport favorise la jeunesse. Donc loolu la si Franc yokk.
Waaw, di xam ne que rek Bombardier bi muy bëri bokk rek Bombardier bi bëri woon ak Elton. Bokk ak Bombardier bi bëri woon ak Tapha Tine. Nga xamante ni tey da ngay gis gars yi xeex bi. Mënuñ si moom dara.
Bëriwul ak
Door nañ ko. Non, dama juum, bi bëri woon ak Tapha Tine.
Waaw.
Ba ak nga xamante ni tey bëri nañ combat bu méttee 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 méttee. Bombardier bi nga xamante ni tey gis nañ ko bu bëri ak Tyson. Vraiment mu nekkoon mbër boo xamante ni tey nekk un colosse.
Coriace.
Ah, coriace, gars yi di ko daw sax niñ ko mën a waxee entre guillemets. Kon bu ñëwee tey ba peut-être di may arakaati rek am chance. Loolu bëri la, waaye certes nag li ma wax la rek, tey Franc xam na ne ki muy bëreel moo ko mag fuuf fuuf fuuf. Kon da ko mën a jox cër bi war rek.
Waaw.
Parce que si erreur bu ndaw rek mën na la porter préjudice, parce que li may wax rek, Bombardier moom mbër bu mag la te newul kattan malheureusement.
Dëgg. Donc bu ñu jógee si combat Franc ak Bombardier, dama leen di wax Bour Sine, sama mbër bu bees bi ba Blindé, kii nga xam ne moom moo kawoo Bour Sine, ñu ne dafa kawoo Bour Sine en 35 secondes. Donc yaa dafa mel ni saison bi, combat bi bokk na si combat yu gën a gaaw. Ñu ne Blindé le nouveau seigneur des arènes. Blindé fu mu jëm?
Blindé fi mu jëm nag bëri na ah.
Cay Blindé.
Parce que Blindé tey boo seetloo tey làmb xëy na ni muy doxee la rek tey. Waaye Blindé tey moom Fils de Balla mënu ko bañ ci làmb.
Dëgg la.
Blindé tey boo demee tey Pikine tey am na fa ay adversaires yoo xamante ne mënuñu bañ Blindé.
Dëgg la.
Boo demee Thiaroye yi, Blindé am na ay adversaires yoo xamante ne mënuñu ko bañ. Waaye malheureusement nag làmb léegi ni muy doxee.
Waaw.
Par rapport ak système bi muy doxee. Am ay mafia, am ñu lay doxal combat, am manager yoo xamante ne peut-être dañu am si mafia yi ñuy bokk. Waaye tey boo seetloo tey nombre de combat yi mu def, nombre de kaw yi mu def ak mbër yi mu mujjee Ah, vraiment nga xam ne.
14 kaw.
Te aussi kaw yooyu aussi xam naa dina gën a tax gars yi mbëri di ko gën a daw. Ay adversaire am dañuy elli taxaw fii naan du man ak moom du combat.
Du combat.
Ndax ragal dóor yi kese.
Dëgg la.
Waaw.
Gars yi bëgguñu lu metti.
Bëgguñu lu nooy mukk, waaw.
Donc daal Blindé moom kawate na ki nga xam ne mooy Bour Sine.
Gis naa daal muy laaj ñoom Serigne Ndiaye, ñoo ñëpp gis naa mu leen di laaj. Te ay combat yu jaadu ay général Malika, ñoo ñëpp mënuñu ko bañ.
Ay combat
Parce que Bour Sine bi dafa bëri général Malika, tenir général Malika en échec. Kon beneen bu ñëwee tey daan ko nii tey si ay secondes.
Waaw.
Mook général Malika war nañu war a mën a bëri combat.
War nañu mën a laale.
Mook Serigne Ndiaye war nañu war a mën a laale.
Demal ci valide sa combat Blindé général Malick wala général la.
Waaw, Blindé général Malika, Blindé tamit laaj na Serigne Ndiaye 2. Laaj na Bébé moom moo man Bébé Saloum moom.
Waaw, développé loolu.
Non, moo ko man, moo ko man. Waaw, Bébé Saloum dama ko bëgg, dama ko
Bébé Saloum day ñëw fii suba.
Non, sama waay la, bëgg naa ko, mais fu mu toll nii si defet la jógee. Nañ ko jox ñi nga xamante ni moom dina ci mën a génne taxawaat. Parce que moo leen dàq bëree, Bébé Saloum moo leen dàq bëree. Mais ñoo ko dàq dóor, ñoo ko dàq, ñoo Ëpp doole.
Ñoo ko ëpp doole.
Dëgg la.
Donc moom ak Forza, man pour man Blindé Forza Parce que Forza xeexkat la.
combat bu neex sax, voilà.
Blindé xeexkat la. Il a 16 combats, 14 KO, donc 14 victoires ak 2 défaites. Youssou Ndour bu Balla Gaye moo ko daan. Ak Take bu Lansar. Te contre Take xeexul, dafa ñëw bëre. Parce que xam nga parfois boo mënee xeex, parfois dañ leen naan say staff bi. Dañ leen ne boo bëggee am combat, il faut nga bëre. Parce que boo xeexee rek du baax ci yow, mbëri adversaire dañ lay daw. Mu ñëw bëre alors que mbër bu nekk day am foro.
Day am foro.
Waaw, donc.
Donc te Blindé mi day bëre ji MMA le 24 mai en France. Am na benn combat
Parce que am na ñaari combat MMA. Benn bi moo gagné. Benn bi ñu gagné ko. C'était avec le Camerounais Yam Dieng moo ko mujjee gagné. En tout cas ni bu fa jógee nag day dem fa li nga xam ne moo di France pour compétir yi, parce que nag dafa mel ni am na ligue bu mu signé foofu noonu. Loolu aussi avantage am na si moom, boo gisee sax moo tax tey combat bi jël si poids. Mais Blindé ko xamante ne da daa ñëw biir bi ngande. Mais en lutte simple da daa ñëw vraiment di prouver, di def ay Waaye gis nañ ne vraiment daal depuis muy def MMA, gis nañ vraiment morphologie.
poids bu rëy. Poids normal lay
Poids normal la yor te gis nga ko rek.
Musculature bi génn.
Amul ku mënta daan ak
Mais xam nga lu ma neex si Blindé buy fecc. Non, Babou Ngom bu koy tëggal, non, c'est kii doomu Babou Ngom mi.
Momo Ngom.
Momo, mais c'est extraordinaire. Blindé bokk na si mbër yi dàq animé si làmb ji.
Blindé nag.
Non, keroog il a régalé le public.
De nature noonu la mel ah.
Ndeysaan.
Moom yoonam ne woon si suba li bëgg def lay def, day neexal, day fecc.
Ndeysaan.
Ah, never mind lay demee.
Never mind,
Moo tax vraiment.
Te nag mbër lutte sans frappe la. Couvrir naa ko Adrien Senghor ba taay mu jël fa ay tournoi.
Non, jàmbaar la.
Gaal gi tamit mu bëree fa jël fa ay tournoi.
Jàmbaar la, jàmbaar la.
Complet la. Boo xoolee MMA bu mujj bi da koo ñàkk. Ndaxte MMA du fit kese. Du façon bi ngay Dafa am stratégie.
Dafa am stratégie. Ki mu doon bëreel man leer na ma ne moo ko mën, mais waa ji da ko ëpp expérience.
Affaire guerrier lay andi.
Voilà, c'est ça.
Dëgg la.
Donc na xool nan lay rectifier au côté MMA bi.
Le 24 mai daal nañ ko xaar fële en France, te comme maam ak Forza, comme maam ak Général Malika, comme maam ak Fils de Balla, moom bëri na adversaire ba si Baara Ndiaye bi koy daw.
Waaw, Baara Ndiaye, effectivement.
Donc bu ñu jógee foofu dañuy dem record. Record toujours dañuy des si combat Bombardier ak ki nga xam ne mooy Franc. Franc nee na le combat ne durera pas une minute. Nee na combat bi dure une, yaakaar ngeen mu bañ a durer une minute?
Ah, làmb ji.
Combat bi war na mën a yàgg de, war na mën a bañ a yàgg de. Man am na yaakaar ne bu ñu jàppante moom bu xëy na ñu taxaw xeex corps à corps, te foog ma ne loolu dina am. Mais man bu xam gëm naa ne bu ñu jàppante mu jeex.
Ah, combat bi daal di durer une minute.
Si kaw Si kaw ñoom ñaar ñëpp dëggal seen bopp.
Waaw.
Ñëw appliquer liggéey bi.
Ñu woote.
Appliqué.
Waaw.
Ah, d'accord.
Mun na bañ a
Bombardier teg si ne moi je sais de quoi est capable de Franc. Franc nee na il sait de quoi est capable Franc, mais est-ce que Bombardier nekkul di nelawal Franc wala leen gisu leen loolu?
Non. Non, Il a tenu le même discours contre Contre Reug Reug.
Seetal bi. Contre Reug Reug. Waaw, gis naa loolu.
Xam nga parfois da lay jox valeur. Bombardier mooy mbër bi nga xamante ni, parce que moo xam na ni dafa am valeur fu mu egg la. Donc buy bëre ak yow da lay jox valeur tellement.
Waaw, di la valoriser.
Di la valoriser.
Di la tagg say maam.
Di la tàgg say maam. Man xam naa lu tax ma jël ko, xale yi gën a tàng laa tànn, mënoon naa tànn lu gën a nooy. Da lay valoriser pour en cas bu la daane ma xam ne daan nga champion. Donc loolu tam baax na, day jaay événement, day jox combat bi tamit dayoo ba mu mérité.
Donc bu ñu jógee si Bombardier ak Franc, ñoom dañu jox Kati Diop, ancien lutteur et coach de l'écurie Fass, nee na les cachets des lutteurs vont atteindre 500 millions. Nee na daal bu ñu moytuwulee cachet lutteurs yi d'ici quelques années, cachet yi mun na dem atteindre la barre de 500 millions, c'est possible?
Waaw, cachet yi mën na atteindre la barre de 500 millions. Parce que boo seetloo tey mbëri tey par rapport ak tey xëccoo bi ñu gis tey promoteurs yi di def. Vraiment li may wax à chaque fois rek, guerre des promoteurs boo gis tey avantage yu mbëri la. Te tey bu kii fayee 100, kii ñëw fay 150, kii ñëw fay 200.
Dëgg la.
Tey cachet yi dina mën a yegg foofu noonu. Te aussi dañuy gis ne bu fekkee ne mu ngi am coow, mu ngi am ampleur tey, ñu ngi koy médiatiser tey. Day tax tey sponsor yi dañuy ñemee ñëw tey.
Dëgg la.
Dina mën a permettre promoteurs yi mën a fay xaalis, mën a miser xaalis, parce que promoteurs yi fi nekkoon tey di fay yenn cachet yu exorbitant yëpp, nekkul woon seen xaalis.
Dëgg la.
Sponsor yi ñoo ko daan jël dina ko jox pour ñu koy mën a tëgg. Li may wax rek à chaque fois rek, tey benn Iba Kane tey du liggéey tey benn 30 ans wala benn 15 ans de carrière tey am benn 100 millions brut ñëw di ko teg si lamb, di ko jox ay pour ñu dem bëri, du ko def. Kon loolu yaakaar na ne bu ko waxee noonu am nañ yaakaar ne cachet yi mën na yegg foofu noonu ni ko bokk defee ni ko Mais foog sponsor yi ñëw, sponsor yi bu ñëwul rek cachet yi day wàccaat.
Mais il faut que sponsor yi ñëw quand même. Parce que Gaston Mbengue, parce que sponsor bi moo ko téewoon ba mun a organiser.
Ba mun a organiser loolu noonu, waaw.
Organiser Tyson Yékini, loolu sponsor bu solide moo nekkoon Si ginnaaw.
ci ginnaaw.
Ay Orange yooyu.
Donc sans plus tarder.